Waaw, salaamaaleykum waa Dak Médina, salaamaaleykum waa Médina. Man la seen doom, seen xarit Baye Cheikh bu Médina. Waaw, mun nañ ne Baye Cheikh activiste dëgg la, Baye Cheikh politicien dëgg la, Baye Cheikh acteur bu yëngu ci wàllu social, mais Baye Cheikh tamit porteur de voix, Baye Cheikh tamit acteur communautaire. Waaw, li ma motivé du dara lu dul dañ doon ay ndaw nekk biir Médina, dëkk biir Médina, am taxawaay boo xam ne dañ ko am ci biir Médina. Amaana nous sommes du caaganu amaana xamel boo xam ne ay borom daraja wala ku nit di siiw, déedéet, dañu am dañuy yëngu ci Médina ci lu bare bare. Tey mbas bi ñëpp gis nañ ni variant delta bi dafa jóg, variant delta bi dafa jóge. Ñun acteurs communautaires yi ni ñu ko defoon ci première vague bi, def ko ci deuxième vague bi, boobu ba léegi ñu toog Médina dégguñu dara. Ñu ne ñun tey bu ñu toogee juguñu waxuñu, ñun dañuy xaw a coupable quoi, dañuy xaw a coupable. Moo tax tey ma initier forme bi. Forme bi nag buñ ko gisee ñu bëri dina leen jaaxal, parce que dañ daan am habitude bu ñuy daan def caravane ut ay mbooloo mbooloo topp ñu affaire yooyu noonu. Mais cette fois-ci ma ne déedéet, dama koy def loo xam ne day doon leen lu sobre, mais pour mun a passer sa message. Moo tax ñu wut benn auto sono, DJ bi at man ma yor micro bi di sensibiliser nit ñi pour waxtaan waxat ñoom ci situation bi nga xam ne mi ngi mbas bi mi ngi koy def ci biir Médina. Waaw, boo gisee sama ba may wax ci micro bi, nee naa xëy na ñu ngi sensibiliser, mais doyul. Xëy na sensibilisation dépassé nañ ko, parce que am prévention, sensibilisation ak yeneen yeneen, mais foog ñu def ko ndax dafay baax ñuy soññu nit ñi. Mais ñëpp xam nañ ni feebar bi mi ngi fi. Wax dëgg fa ne Yàlla, sànq maa ngi koy wax, maa ngi koy am na ñoo xam ne tey da nga leen takkaleen masque, mun nañ la wax wax ju ñaaw. Te tey policiers yi, tey bu ñu ne woon auto police mi ngi fii, wallahi lazim ñëppay takk masque. Lu waral loolu? Ñun bu ñu xalaatee ñun ñi, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir askan bi chaque jour, bu ñu xalaatee sunu kër, ñu bàyyi fa sunu pap, bàyyi fa sunu maam, bàyyi fa sunu yaay, ñu ne feebar bi tey bu boo déggee cas communautaire yi, yow da ngay tiit. Tey bu ñu la defoon évaluation au niveau de la Médina, cas communautaire yi fi nekk, yow da ngay tiit, yow da ngay tiit. Ñun nag dañuy def lu ñu mën, dañuy def lu ñu mën. Ñun lii mooy sunu rôle en tant que acteur communautaire, mooy waxtaan ak askan bi, wàcce askan bi. Dinañ dégg lu ne, mais ñun sunu rôle dañ koy def. Xëy na nag yéex na, yéex na, parce que tamit ñëpp xam nañu maintenant. De passage foofu dama fay lancer le maire, monsieur le maire Bamba Fall. Monsieur le maire, maa lay lancer benn message en tant que ñun ay acteurs communautaires. Bu ñu amee yenn yoo xam ne ñu ngi koy programmer ci yu wàllu mel nii, wax dëgg fa ne Yàlla, say nit yi nga xam ne dañ lay jege, bu ñu leen woowee téléphone nañ ñuy yombalal loolu, ndax yow tamit yaay sunu maire, yaay sunu maire, yaay sunu kilifa, kooku du deñ. Mais tey bu ñu xool la Baye Cheikh la, bu ñu xool kee la wala kee, képp kuy jeune nga initier genre yu mel nii, da ñu war a ñëw accompagner ñu, encadrer ñu. Xëy na jotuma ko direct quoi, qu'on se dise la vérité, mais j'ai essayé de toucher quelques ay membres am, xëy na message bi jotu ko. Beneen bi tamit di si lii nii bëriwul, lii méttiwul, lii dañuy kolo kolo rek, xam nga lii bëriwul, mais message bi moo ci am solo. Xam nga tey mënoon naa lijjanti samay business, mais aw ma possibilité am ay masque, aw ma possibilité am ay masque. Li ñu Yàlla cërale ak ñi ñuy jàppale kolo kolo, ñu créé lii def suñu rôle. Dañu am benn programme boo xam ne le 15 août la. Le 15 août, suñu mbokku catholique yi ñëpp xam nañ ni dañuy nekk Saint-Laurent. Dama leen ciy lancer message, toutes les bonnes volontés de la Médina, soxlawuñu xaalis. Xam nga la lañ soxla? May leen ñu masque ak gel, ndax bëgg nañ 6 heures du matin mu fekk ñu en place église ba. Képp kuy dugg si biir église bi, bëgg nañ la doter ñaari masque ak benn pot de gel. Waaw, ni may cité mooy ni ma ko waxee, monsieur le maire Bamba Fall, le maire de la Médina, maa ngi koy cité, mu ñëw accompagner ñu si li action yi mel ñu yu mel nii, parce que moom mooy maire bi, moom mooy maire bi. Nañu ñëw accompagner, di woo Seydou Gueye mu ñëw accompagner. Cheikh Ba moom du ma ko woo, wax dëgg fa ne la, ku dee at sa bàmmeel. Cheikh Ba, à chaque fois bu ñuy organiser genre action ay masques yooyu, wax dëgg fa ne Yàlla, dina ma booleel Atoumane mu indi ma wala Racine mu may ma ay masque. Wax dëgg fa ne, ku dee at sa bàmmeel, ku dee at sa bàmmeel. Waxuma ko nag pour les détails affaire yooyu noonu, mais dama koy wax te Yàlla rek tax, di lancer message boobu noonu la maire. Man de leneen rek laa koy ñaan, na ma doté ay matériel. Man lii buñ ko munee, saay bu ma liggéeyul, man mun naa am oto sono, waxtaan ak askan bi, sonju leen. Nañu wàcc biir Médina, waxtaan ak askan bi. Fii nii maintenant ñun dëgëruñu bopp. Xëy na feebar bi yàgg na, yàgg na, communication bi bëri na. Di lancer waat tamit message bi mooy sunu état bi, état bi seen communication foog muy nekk dans un benn ligne droite. Mais tey ñoom bu ñu waxee lee kay wax lee, day indi jaxasoo. Mais bu ñu xool leen yëpp, man j'invite toute la jeunesse médinoise, Toutes les partis politiques, tous les acteurs communautaires, partis tout bord, nañu ñëw nu ñu defee woon première vague bi. Xoolal première vague bi tey, lii nii lan la? District sanitaire Médina. Tey fii ku fi feebar Médina, fii ngay njëkk a ñëw. Est-ce que jël nañ matuwaay bu wóor pour taxawu leen? Yooyu yëpp xam nga moo tax nañu ñëw daal jàpp ci liggéey bi, ñu sonjaat gars yi, waxtaan ak nit ñi. Vaccin yi nag, man du ma ne kenn vacciné wul, mais je lance un message: képp ku mën a dem vacciné wu, place de l'Obélisque bëreetul nit. Boo demee foofu di nga jël sa dose di jël vaccin. Yéen nag di leen ñu ngi leen di gërëm, ndax li ngeen def nii yombul quoi. Li ngeen def nii, su leen neexoon nga ne non, lii amul nit, bëriwul nit, mais non, non, da ngeen ñëw parce que information en temps réel. Maa leen di gërëm, di leen sant, di leen encourager tamit. Gis nañ liggéey bi, gis nañ taxawaay bi, di la di waxaale tamit joyeux anniversaire tamit, di la ko jàllale quoi. Jërë ngeen.